Di nuyu sa njabootu bopp gi, di njabootu Sëriñ Tuubaa. Di nuyu kilifa gi nga xam ne moo ànd ak ndaw yi kilifa réew mi yabal. Di nuyu kilifa yi diine yi fi nekk. Kilifa yi diine yi fi nekk. Kon tegtale na la nga bëggoon woote ko, wuyu nañ la, ñëpp wuyu nañ la. Ñoo ngi jéggalu bu baax. Am na ay kàddu yoo xam ne moo indi samay wax tey, waaye àggaguma ca. Sidi Maxtaar wax na lépp, bàyyiwul dara. Li ma ci baamtu rek moo di sa njabootu bopp gi di njabootu Sëriñ Tuubaa, ma tuddi leen samay sang. Li may wax, gannaaw ba ma ci amee ndigal, ci seen tur laa koy wax. Seen xel dal na bu baax ci taxawaay bi. Alhamdulilahi rabbil alamina, seen maam jiitu na leen ci seen bopp, ndax defaral na leen bañ daataa ñëw. Kilifa dafa am rekk loo xam ne moo gaaw ci mën koo yàq, muy wut àdduna. Ñoom nag, alhamdulilahi rabbil alamina, amu ci kenn koo xam ne àdduna jaral na la dara. Teraange sëriñ bi rekk lañu yor, ñu yor ko nañ ko war a yore. Kon Mbàkke, na sa xel daal bu baax yow itam, ndax ñoom seen xel dal na ci taxawaay bi. Niñ ko bëggee woon lépp, noonu nga jógee. Ñépp it nangul la ko, nangul la ko, xam ne loolu mooy dëgg ci yow. Dëggee sëriñ bi rek moo la tax a jóg. Kon nun suñu xel dal na bu baax, waaye yow it na sa xel dal bu baax. Amu ci kenn koo xam ne am nga benn xalaat bu dul laxasaayu ànd ak yow, di xool ci yow, di jéem a def li nga def, muy liggéeyal sax ci li nga nekk, muy fas yéene sax ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Ñoom ñépp loolu rek moo ne ci ñoom. Kon noo ngi leen di sant sunu borom bu baax, di leen sant sëriñ bi ba bu baax bi nga xam ne defal nañu lépp, xàll nañu yoon wi, teg nañu ca tey ba ëllëg. Di sant bokki taalibe yi. Kàddu yi may bëgg a wax, lislaam bépp ko bokk, waaye nag nun ni suñu borom jagale nuy taalibe Sëriñ Tuubaa, noo ca jiitu muy sëriñ bi. Gis ngeen li mu semb ca Ndakaaru, gis ngeen li mu semb fii ci Tuubaa. Teg ngeen seen bët, am ngeen ci xam-xam bu wóor. Dafa wone loolu, dafa wone ne moom sëggee Sëriñ Tuubaa rekk ko tax a jóg, soxlawul leneen. Kon dëgg la, noonu ñépp ko bokk te yéene nañ leen ko, waaye noo am tawféex ak xaas di taalibe Sëriñ Tuubaa, muy sunu jëwriñ, laxasaayu ba jekk, fas yéenee jóg firndeel kilifaam yi ko jiitu, ñu xam ne Seen taxawaay yooyee rek lay dëgëral. Seen naal yooyee rek la def mu di semmam. Kon Mbàkke, sant nañ Yàlla ci yow bu baax, sant nañ Sëñ Tuubaa ci yow bu baax, sant nañ la bu baax a baax a baax a baax. Kon bokki taalibe yi, ngeen xam ne liggéey bi rek a fi nekk. Sunu kilifa gi tey liggéey bi rek a ko fi bàyyi. Am na nag loo xam ne baaxe nanu ko, yéene nanu ko, bëggal nanu ko, muy am ndamal Serigne Touba. Loolu mooy liggéey bii mu sémb, liggéey yi mu sémb. Am na lum santaane woon daaw muy njariñal ñëpp. Loolee nag da koy yeesal ren, yokk ko. Daaw 100 la waxoon ne ku di murit na ko joxe. Ren yokku na ko, waaye lu yomb murit yi lay doon incha allah. Kenn murit bu ne wax na ne na joxe 228. Loolu mooy ndigal li. Nan ko songu. Yéen ndigal rek ngeen di déggul, ndigal rek moo neex fi yéen, tàmm ngeen ko itam. Kon nan ko songu nam ko bëggee, nan ko ci tegal lu kawe njortam. Lii mu digal yomb nanu lool, kenn ku ci nañ ci def njàmbaaram, tegal ko ci lu kawe njortam, dimbali ko ci, taxawal ko ci liggéeyam bii. Positif bi mu yor rek ci Sëriñ Tuubaa mën na koo liggéey te du ko wax kenn, waaye dañoo bëgg a dimbali rek, bëggal nu njariñ, bëgg nu am ngërëmal Sëriñ Tuubaa rek, ndax Sëriñ Tuubaa xam na li nga xam ne moom rek ñor Sëriñ Tuubaa, muy jàmm Yàlla ak liggéey rek. Kon loolu moo santaane dafa bokk ci liggéey bi rek. Nanu gën a góorgóorlu bu baax, gën a feddali sunuy laxasaay, gën a wéral sunuy pësteef, gën a rafetal sunuy yéene, gën a yokk sunuy itte. Liggéey bi rek a fi nekk, dara bàyyi wunu fi, te dara amul lu njariñ lu liggéeyal Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne dafa jox, dafa jeex tàkk ci jox léppam boroomam. Ñëw li ko tax a fi ñëw moo liggéeyal boroomam ci lislaam, liggéeyal yonent bi ci jaam ñi. Loolu rek ko fi andi. Moom rek la nu fi bàyyi itam nag, bu nu sàggan mukk ba su ndono loolu mu fi bàyyi nu sàggane ko. Nañ ci def suñu lépp, nañ ci def suñu yitte, nañ ci def suñu xel, nañ ci def suñu xol, nañ ci def suñu doole, waxuma la suñu wërsëg. Jërë ngeen jëf. Noonu loolu rek.
Jërëjëf. Ñu jox kàddu gi ministre de l'intérieur.
Ñëpp ñaan sëriñ bi, na ñëpp ñaan sëriñ bii, suñu borom mën na lu ne, sañ na lu ne. Suñu borom bàyyil ko fi Sëriñ Tuubaa, bàyyil ko fi Sëriñ Tuubaa, mu liggéeyal ko liggéey bu rëy. Li mu yéene tegal ko ko ci kilifaam yi fi nekkoon doon liggéeyal Sëriñ Tuubaa, mu tegal leen ci liggéey bu rëy boo xam ne lépp ndamal Sëriñ Tuubaa lay doon tey jii ci àdduna ak ëllëg àllaaxira kanu jëm.
Jërëjëf Mbakke, yow sëñ Muntaxa, jërëjëf Mbakke. Ñu jox kàddu gi ministre de l'intérieur, ñun ñëpp nu déglu ko.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Cheikh Seydil Makhtar Mbacké, xalif général des Mourides, man.